Mais alors que y a beaucoup de plaintes yoo xamante ni ay nit dugal nañ ko, mais ba léegi amul dara loo xam ne def nañ ko, woowuñu leen sax pour auditionner leen. Léegi loolu lan lay nurul? Dafay mel ni kon li fi nekkoon démb ba léegi moo fi nekk, te loolu nag waratul continuer di am. Dañu war a yemale ñëpp ci kanamu yoon, te ñun loolu la ñuy réclamer. Waxuñu ne ku ànd ak Ousmane Sonko lu mu def bu ko kenn laal, waaye nag li ñu wax mooy ki ànd ak Ousmane Sonko, ki ànd ak keneen, lépp lu mu def na leen yoon yemale def li nga xam ne loolu la war a def. Bouba Ndour nag, bu fekkee ne moom dafa toog ne dafa fonk magam, dafa respecté magam, daf koo rus ba ku ko wax dara moom mu xalaata sax toog ci télé bi di jooy. Mais rawatina nag Ousmane Sonko bi nga xamante ni moom ay milliers de personnes mais dañu ko bëgg, wóolu ko, yaakaar ko. Tey bu ñu naan légitimité populaire, man dama naan Ousmane Sonko moo ëpp fuuf légitimité ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour bi nga xam ne moom mooy magam. Ndax Ousmane Sonko tey 85 personnes wala 87 personnes dee nañ ngir jëmmam ji, parce que dañu am yaakaar si moom, moom moo tax ñu génn joxe seen bakkan. Ousmane Sonko tey plus de 2000 jeunes yoo xam ne dugg nañ ci biir kaso bi, li tax ñu dugg mooy parce que Ousmane Sonko moom la ñu bëgg. Te nag dañ leen di wax, gis nga Ibrahima Gueye ne leer, ah man de dégg naa ay nit naan bis bu ñu ko naree jàpp ñu dugal ko garde à vue, seen émission jàkkaarloo boobu tey mën naa bañ a am.
C'est des menaces que tu dis là.
Non, dama ne la bu ñu naree jàpp Ibrahima Gueye ne leer, tëj ko, def ko garde à vue si jaay doole, émission jàkkaarloo mën na bañ a am, parce que dinañu taxaw ñu jàkkaarloo ak ñoom. Mais dinañu taxaw marché buntu TFM. Dama ne la dama dégg ay nit di ko wax, te bu ñu ko defee man ma jàppale leen. Parce que nag mënoo nëbbu sa papa, nëbbu sa mag, ne kenn du ko laal, ba pare ngay dal si kaw ay magu jàmbur ak ay papay jàmbur. Loolu la moo tax dañu gëm ne Ibrahima Gueye na leer nañu ko libéré mu dem, parce que li mu wax dafa am lu taxoon mu wax ko. Te ginnaaw bi mu ko waxee, génn naa na def vidéo, ginnaaw bi ko ay sénégalais naqaroo, mu ne maa ngi jéggalu parce que bi ma koy wax dama meroon. Vidéo boobu yaakaar naa ku dem 313 di nga ko fekk. Kon c'est parce que kooku bu ñu xoolee si moral rek, donc war nañ ko mën a bàyyi mu dem, xam ne li mu doon wax nekkul, waxul ne damay dem ma taali TFM, mais dane bu lii amee dinañu dem attaquer ci TFM. Mais loolu kay mujj na am.
Kon jàpp ngeen tey bu duggee dafa war a génn ñibbi.
Non, normalement pour man dañ ko war a déglu, bàyyi ko mu dem ñibbi këram. Man personnellement loolu laay xaar ci waa cybersécurité, mooy nañu ko déglu, bàyyi ko mu dem ñibbi këram. Léegi nag ñoom fan yi dama gis ne dañu jël benn façon di victimiser wu. Ku mel ni Bouba Ndour, Fou Malade, dégg nga ne dafa def plainte contre pour menace de mort. Bouba Ndour ñëw def la même chose. Parce que actuellement li leen metti mooy li ñu jàpp Badara Gadiaga. Comme que jàpp nañ Badara Gadiaga, léegi dañ ko bëgg a fayu nag si patriotes yi. Parce que dañ naan comme ñun jàpp nañ suñu nit, léegi nañu fexe ba waa Ousmane Sonko nañu jàpp ñenn si waa këram, bu ko defee ñu mën a fayu loolu noonu. Parce que loolu daf leen a metti ba léegi. Affaire bi nag dëkk bi pour man du ay fayantoo, du question que donc jàpp nañ Badara donc damay fexe jàppalu ay militants Pastef. Dëkk bi du loolu. Mais li am solo mooy nañu respectante, joxante cër, nañu wekk kilifa jàmbur yi. Pour man loolu laa gëm te noonu la ñu war a doxalee. Rawatina nag yow nga nekk mag, nekk kilifa, jiite benn télévision, yor programme bi. Loolu boo ko yoree war nga fexe ba kenn du fa toog di xas wala di saaga kilifa keneen. Tey xam nga ne TFM ku fa toogoon li Badara wax Ousmane Sonko, ku ko toogoon wax ko Youssou Ndour, dañuy dagg émission bi te dootoo fa teg sa tànk. Yaa ngi dégg? Kon ñoom bañuñu ku xas nit, bañuñu ku saaga nit, mais li ñu bañ mooy ku saaga ku bokk si ñoom, mais bañuñu nga saaga Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Moo tax loolu moo tax ñu ñëw ne dañ ko soutenir. Te je pense que am nañu yaakaar ne buñ ko dégloo dañ koy bàyyi mu dem ñibbi këram. Merci.
Asalaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen di jox seen wàccuwaay. Man Aliou Ndour laa tudd, taalibe Ousmane Sonko, Baye Fall Bassirou Diomaye Faye. Lenn rek laay wax, est-ce que yéen a ngi rappelé depuis ñu génnee Barthélémy Dias mairie Dakar, booy waa Colobane gars ñuy manifesté wu, xale bu jigéen bu taxaw publiquement saaga Ousmane Sonko ndey, ñëpp di ko naxaru. Est-ce que pam boobu cybersécurité woo nañ ko? Xam nga woowuñu ko. Tey ñëpp yaakaaroon nañ ni jour boobu xale bu jigéen boobu saaga Ousmane Sonko ndey du fanaan këram. Dafa saaga ba pare mu taxaw jéggalu. Lu tax kon tey Ibrahima Gueye na leen wax te lu nga xam ne taxaw na jéggalu, saaguwut moom, saaguwut Bouba Ndour, saaguwut Youssou Ndour, mu toog jéggalu, reconnaître que ni mu waa ëpp na, mu jéggalu, ñu convoqué ko. Te femme boobu saagoon Ousmane Sonko ndey, kenn convoqué wu ko. Muy benn réew mi. Man Ndour laa sant, comme Bouba Ndour nu mu sant, comme Youssou Ndour nu mu sant, comme Malick Ndour mu sant. Mais léegi képp ku bugg a saaga Sonko wala nga bugg a saaga Pastef, Ah, RFM ngay jaaree nga saaga. Loolu ñun dañ koy naqarlu, loolu du yoon, du yoon. Youssou Ndour moo war a xoolaat organam, ñu réorganiser ko te ñu bañ bay nu ñu ciblé parti au pouvoir bi ak suñu leader bi Ousmane Sonko ak Diomaye. Nañ bàyyi loolu. May lancer benn message à Malick Ndour, mon frère Malick Ndour. Démb dégg naa Macky moom la nommé coordonnateur des cadres républicains bu APR. Malick Ndour, Ndour nga sant, Ndour laa sant, nga nekk seti Mbégane Ndour, ma nekk seti Mbégane Ndour. Lépp lépp li ngay wax, Malick Ndour, laa la wax de, na nga ko teg si yoon. Boo waxee lu nga xam ne luy dëgg, Sénégalais yi dinañ la déglu. Mais boo fi nekkee pour ay manipulation pour contre gouvernement bi wala dem nañ teg ne la cadre bu APR, loolu du dem de. Coup pour coup la ñuy def ak yow. Loo ñu wax dinañ la ko delloo, Malick Ndour. Merci.
Waaye Diop Taïf, maa leen di jaaw. Diop Taïf, nuyu nañ la.
Maa ngi leen nuyu, di leen fay.
Alors tey seen wëllëre, seen militant bu leen bokkal Pastef di Ibrahima Diop na leer, ñu convoqué au niveau de la cybersécurité ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati ko jëme TFM, ñu ne Bouba Ndour moo ko plainte. En tant que ku bokk moom lu leen di militer ci wàllum politique, lan moo waral teewaay bi?
Bon, teewaay bi moom mooy li xam ne nii président Ousmane Sonko daf ñu ko nàmpatal. Li xam ni président Ousmane Sonko daf ñoo jàngal nañu lii mu woote nii jaamu Yàlla la, mooy esprit fraternel bi xam ne nii moo nekk ci.